Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxati seen wàccuwaay te dellu di leen waxati jërëjëf yéen ñi nga xam ne à chaque fois yéenay ànd ak seen site bii di inforewmi.com. Mira Diop bu inforewmi.com gàddooti na waxukaay gi, ñëwati fi nga xamante ne ni nag moo di rond point Liberté 6. Ma ànd ak kan Ibrahima Khalilou yaa xaritu Yàlla bi, daal di ñëwat fii nag indaale ci thème bu bees tàq. Thème bi nag Ibrahima du leen lu dul cinq candidats yi nga xam ne ñoom la ñu recalé. Damay daal dugg ci biir laaj askan bi seen xalaat, lan moo tax bi paa ñu wàññi ko ba mu nekk cinq. Loolu man maa koy laaj askan, peut-être askan bi nañ ma tontu léegi léegi lay doon. Ma jaar nii sama xarit bi nga topp ma. Waaw kay.
Candidat yi. Waaw.
Lan moo ci sa xalaat?
Man de du ma weddi dara. Xeebuma kenn. Parce que jullit la. Jullit boobu ma nekkee. Su noon sama sago ñoom ñëpp dañuy juboo liggéey dëkk bi nekk benn, parce que ñu ñëpp bokk ndey bay. Jarul xëccoo, jarul xeex. Yàlla mooy far, mooy teggi, mooy teg, mooy teggi. Kenn moomu fi dara, dañ ko fi wacc. Kon ñaan naa Yàlla suñu boobu taala mu seet li gën ci ñun. Ñun doomu aadama yi ñi nga xamee ñoo moom Sénégal, ñoo ko moom ñu suñu bopp. Moom Yàlla mu seet li gën mu defal ñu ko.
Cinq candidats. Ah, waroon nañ am lu ëpp cinq candidats.
Lu tax nga wax loolu?
Ah non, mais logiquement boo ko xoolee dëkk bi nii ñëpp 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 ba ci tuuti tànk yi sax xam nañ ne affaire yi affaire yu jalgati la daal, du lu jaar yoon daal, xam nga. Parce que bu jaaroon yoon dina ëpp cinq candidats. Mais ba léegi bu ñu amee cinq, ñeneen ñi topp si yeneen kaat yi ba noppi taf mag yi rek mu jeex.
Léegi cinq.
Waaw, mais loolu boo gisee ñu def ko ci sama xalaat, dafa am ñu ciy dugg ñoo xam ne ñooñu ñëpp dañ ci dugg pour indi ay coow rek, pour def lu leen neex, pour buntu xatal, puisque ay farandoo lañu. Mu am ñeneen ñu leen boot ñuy yàq, te loolu du yoon. Donc nag tame dafa baax, cere boo koy liggéey war nga ko mën a tame. Est-ce que yaa ngi dégg? Tame daal du mën a ñàkk. Jël yu bon yi teg leen fële, jël yu baax yi teg leen fii.
Waaw, cinq candidats yi c'est bien.
Lu tax c'est bien?
Waaw, parce que au moins ñoom d'accord nañ ne ñii nii war nañoo mën a dem à la candidature présidentielle.
Idrissa Seck na sàmm addinaam, na sàmm addinaam, parce que mag la, sama frère la, maguma, ñoo maase.
Politiciens yi nga xamante daal maanaam depuis Sénégal ba léegi ñi ngi politique, ñooñu moom buñ leen laal, nañu laal Sonko wala waa PUR.
Lu tax Sonko?
Au moins waaw, pour ñu gis leneen. Pour ñu gis leneen, ñu am leneen daal. Yaakaar la rek, xam nga. Mais ñi nga xam te ne c'est des politiciens traditionnels, ñooñu moom nañ topp si ñii Sonko wala PUR, ñu xool ñu, parce que dëkk bi xam nga lan la. Dafa laaj ñu changer si lu bëree bëri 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 bëri. Nekkul maanaam comme politique, comme comment dirais-je, comme maanaam ay affaire defar tali yi, defar pont, defar lii, déedéet, du loolu. Wax ji mi ngi ci ñu defaraat dëkk bi, institution yi nekkaat normal, di fonctionner normalement.